Ngime, ngime Kaolack, ngime, ngime. Saalum, Saalum, génn leen, mar jeex na, gis nañu teen, massa coono, sonn ngeen, seen doom ji woo na leen. Nit amul lu dul dëkkam, moom loolu daf ko gëm, moo àggali cœur de ville, sampu télé woo na ñëpp, li deewoon lépp mu dekkil, Serigne Mboup dugg na fépp. Formé ndaw yi, góor ak jigéen, soxali dëkk bi yaa ci gën. Saalum ay gën si dëkk, waaye bu ñu toppee sayide, mosoo sonn, mosoo tay, Mboup le maire c'est décidé. Ah,
Di leen sant ndax tey ci midi lañ ma informé ne sama doom Serigne Mboup dina ñëw nii si ma. Ma kontaan ci lool. Daal di woo staff bi nga xam ni ñoom lay liggéeyandool ca quartier ba, ñoo toog nii, imam yi, notable yi, ñoom ñëpp ñu ngi fi toog. Woo ñi ma dendal ak samay bokk, samay rakk, góor ñi laa woo ak quelques femmes, ñu ñëw dalal ma ko ci jàmm. Sa programme maa ngi koy suivre bu baax a baax a baax. Loola suñ demee ba Yàlla def li nga bëgg nga am ko, Kaolack duñ ko mos a rëccu, duñ ko rëccu mukk. Kon nag dañuy ñaan Yàlla mu jàppale la ci pour bañ a guddal. Ah, foofu laay mën a yem. Continuer ci loolu nii nga def nii la. Amoo ceeb boo joxe, boo ko amee it ni muy demee da dul loolu. Li ñu war a def mooy jublu ci Kaolack, nuñ koy defaree. Li ñu war a wax mooy nu ñuy def ba xale yi nekk Kaolack am liggéey, jigéen ñi am liggéey. Wax bi foofu la nekk. Comme yaa ngi ci nag, Yàlla na ci Yàlla jàppale.
Li tax ñu am ci yow yaakaar mooy que rek cosaanu Kaolack nga, te def nga fi loo xam ne ci Kaolack gisuñu kenn koo xam ne ku ko fi def la. Politiciens yi bu nekk ànd nañu ak moom, xippi nañu suñuy bët bu baax, xool nañ, gis nañ, waaye li nga fi jot a defagum gisuguñu kenn koo xam ne def na ko fi. Ku dem cœur de ville bi dina ci xam dara. Te jeunesse su Kaolack am na ci ñu bëri ñoo xam ne jaar nañ ci say loxo, dimbale nga leen. Ak ña nga xam ne doomi Saalum nañ nekk Dakar, na ngay jëflante ak ñoom, parce que loolu di naan genn golo gudd na, waaye loo ca laal rek borom yëg ko. Soxlawuñu ku ñu ñeenteel, soxlawuñu ku ñu jëndal ordonnance, soxlawuñu ku ñu may xaalis, ku ñu defaral Kaolack nañ soxla. Te sëriñ, yaakaar nañ la ci bu fekkee mën na nekk. Loolu rek nañ soxla. Yàlla na Yàlla may kattan goo ko defee. Yaakaar gi ñu am ci yow, yàpp na yow boo jotoon Kaolack tey loolu mën nga ko def. Yàlla la Yàlla jox kattan googu.
Yàgg nañ fi dégg nag, mais nag xëy na tey la ko Yàlla dogaloon. Doon wax na nga aménager calendrier ne ko même bu mënta ñëw, ñu mën nañ ñëw seet si la, wax ak yow ne la ah, loolu nekk na ñu ngi ci.
Ak ñun dañu am fier pour ñëw sa jataay wala ànd ak yow, ndax doomu daara nga comme ñun. Ma dama ne dafa jot nag ñu jox daara ji 40 ans. Ku fi ñëw échec, nañ mos daara ji. Nañ mos daara ji. Ñun ku ñu jàngal napp lañ bëgg, ñuy maye jën comme ñëpp. Kaolack jooy na. Canal yi fi nekkoon ñi ngi colonial ba léegi moom moo fi nekk. Ñi ngi débouché sax, ñu ngi débouché mu fattaat. Li fi nekkoon moo fi nekk ba léegi. Ku ñëw ñu am si yaakaar moom mu échec. Kon nag defar dëkk bi jot na. Te doomu daara nga, am nañ si yow yaakaar. Yàlla bu yaakaar tas.
Kon nag war nañoo gërëm Serigne Mboup. Ñun de biñ fiy nekk dañoo bëggoon suñu bopp, di xeex pour suñu bopp. Kaolack, un bureau municipal juróom-ñeenti nit la waroon nekk. Ñun waa Touba Kaolack amoon nañ ci ñett, am benn député mu jaaxal ñëpp. 45 quartier di séddaloo juróom-ñeent, benn quartier am ñetti nit ak député. Touba Kaolack rek ko fi amoon. Dañoo amoon Pastef, mosuñoo am député, mosuñoo am maire, mosuñoo am ministre, mosuñoo am dara. Kon tey suñu doom, jerbaat ci ñii, rakk ci ñii, mag ci ñii, du jógee mel ni Serigne Mboup ne dafa bëgg Kaolack. Ku ma xam-xam ne passé naa politique fi ma nekk.
Politique moo ma bàyyi, man bàyyiwuma politique, ndax amatumay at, xam nga, amatuma doole boo xam ne mun naa koo def politique, mais kii jaral na ma loo gis. Dañoo bëgg Kaolack soppeeku, te yaakaar nañu Serigne Mboup mën na koo soppi. Mënoon naay wax fekk ëllëg, mais non, c'est pas la peine. Damaa xam ne mënumaa ñëw ci kër gi te waxuma. Maag Modou Sall la woon, Modou Sall jóge na fi, Goote def ma mag, que ça soit clair, Goote def ma mag. Kon du ma ñëw ci kër gi foog ma wax. Goote, jërëjëf encore une fois. Yaa xam li nga bëgg yaag sa njaboot, yal na ko suñu borom defal.
Fii su ma fi ñëwee damay am mbégte, parce que nit ku ne fa nga yaroo da ngay am mbégte, ndax boo toogoon gëmm sa bët di imaginer nit ki lu muy fàttaliku mooy diggante ak ndawam fi muy amee 7 ans ba muy am 10 at ak nangam, te fii laa ko defee. Su doon tey ak fal rek laa bëgg wala ay wala alal, wóor na ma ne tey bu ma demoon tey ba yor mairie bi, lépp lu daan yokk ci man ci alal day taxaw, ndax doo leen mën a boole, dutoo mën a toog di wuti alal wala boog doo ko wute Kaolack, ndax boo ko doon wute Kaolack, boo ko amee tamit du dagan. Ñaareel ba tamit nit ñi danañ gis ne kii wutkatu alal la, ndax ñi fi nekk di wut alal ñëpp neex nañoo xam ne buñ ko waxul ca kaw tamit xam nañ ko. Administration ku fa nekk di wut alal rek mën nga dikk ñu ne kii boppam la fi nekkal, kooku jërta waxantuma la ak boo dee njiit. Bu doon politique rek la, kon man dem ci parti au pouvoir moo gën a yomb, ndax opérateur économique sax di jéem a wax naan pouvoir teg fi kenn, nga jéem a wax di ko contre naan ko damaa bëgg remplacer mairie bi, risque la, risque bu mag la. Waaye dama mesure risque bu baax a baax, ndax damaa jàpp ne bu dee liggéeyal nit ñi rek moo tax te loolu nekk dëgg ci man, lépp lu ma naroon a faagaagal Yàlla dana ko dindi, ndax wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi. Soo amalee njariñ nit ñi rek, Yàlla guddal soo fan. Fexe ba xale yi am liggéey, jigéen ñi am liggéey, nit ñi nekk ci condition yu baax, loolu rek la nit mën a def mu am traçabilité. Li ma benn kii doon wax, benn waaye doon wax dama yéen da ngeen am paradoxe, mooy da ngeen di jël ndox mi taw bi di indi, ngeen naan wut naan nañ wutal canalisation yóbbu ko géej. Léegi yéen a ngi nekk ci programme ne nañ jël ndoxum géej mi pour dessaler ko naan ko. Xam nga àndul. Tey bu ku jëloon ndox yi ta fii nga investir pour yóbbu ko fii Xaaxoon, wala nga dem fii Xelkom Birane, ñu def fa ay tool. Te léegi liñ daan def, développement bi daan am, nga xam ne ni da nga daan bay ci 1 hectare wala ci 1 hectare lu bari. Léegi développé nañ ba nga xam ne boo organiser def li ngay def 1000 mètres carrés, mën nga ci bay am ci rendement bu ëpp lu war a génne 10 hectares, ndax nit ñi, tubaab yi sax ñu ngi bay ci seen jardin wala ñu def ay pot nii di ci bay di ci génn. Kon man damaa jàpp ne ñun ñii buñ taxawee rek, incha Allah mën nañ ci génn. Doomu aadama nag day compter ci boppam, day compter ci boppam. Man soo gisee ju bari léeg-léeg ci affaire développement municipal ñu naan way coopérative internationale, coopérative nangam am na mbaa, mais li ma ci gis maire yi di ko tukki di ci dox bala ñu cee jot lañ cay daj moo gën a metti suñ ko bëggoon a defal seen bopp. Da nga ci gis koo xam ne danañ ko wax benn coopération, mu dem guddeeg bëccëg di voyage, di dem ak ñëw, di dem ak ñëw, di dem ba dépenser ci lu mat 5, 6 millions. Léegi ñu xëy xëy na ko may nañ la benn ambulance wala may nañ la dara loo xam ne nii sax jarul loolu. Kon man damaa yaakaar ne man programme bi may proposé mooy ñu mën a compter ci ñun. Beneen bi ci des mooy kilifa yu mel ne yéen ngeen gën ñu dolli. Waaw, ndax xam-xam moom ci mag la nekk, waaye action ci gone la nekk, ndax Allahu subhanahu wa taala saa yu yónnee yonent ndaw la yónnee, waaye dana ko faire encadrer ak ay kilifa. Mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko encadré woon, muy ku mën a doon daf ko encadré woon ci ay kilifa ba mu mën a taxaw. Kon nag Pape Godé, ñi ngi am mbégte xam ne tey ñëw bi ñëwu naam ndégu politique la, waaye su doon politique rek mën naa am dañuy dajale fële, waaye suñ ñëwee ba ci sa kër gi, man xam naa ni nga demewoon ak sama waajur, xam naa ni nga mel ci dëkk bi, Bu nee Kaolack dafa tàng, benn kii di ma wax, mu ne ma non, Kaolack li tax lu tax ñu naan Kaolack dafa tàng te waxuñ Tamba dafa tàng? Mu ne ma bu njëkk Sénégal ñeenti para fa fi nekkoon: Dakar, Saint-Louis, Kaolack ak kii Ziguinchor. Nee na ñeent yi ñëpp xam nañ ne buñ la daan bëgg a wax rek Kaolack, dañ naan la ak Kaolack moo tàng tàng par rapport ak ñeent yooyu. Waaye ci yeneen dëkk yi am na lu ko gën a tàng. Yooyu yëpp nag luñ mën a dindi la, ndax fii gis nañ ne ñun fii yëpp dañ daan xëy di dem di wuti mango, di wuti mango. Suuf saa ngi fi, lépp ngi fi. Soo déggee ñu naan xorom si, xorom si moo lekk mango yi, déedéet, ñun ñoo dindi garab yi, xorom si ñëw, ndax garab ak garab mooy sànni xorom. Mais le fait que dañ ko dindi te waaye loolu lépp mën naa am. Zalika bi anna Allaaha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim. Waaw, Yàlla moom nee na du ma soppi xéewal bu ma leen jox lu dul yéen ngeen soppi ni ngeen di doxale. Man damaa yaakaar ne Kaolack ni mu meloon, suñ delluwaatee ca nañ doon def rek, Yàlla dana fa indiwaat xéewal.
Te it Olof dafa wax ne bay sa wewu tànk. Namoon ngeen Serigne Mboup lool it, waaye Serigne Mboup namoon na leen lool. Ñàkk gise bi dina leen leeral, parce que moom jot gi la, waaye saay bu ma gisee ak ku mën a gis ma ngay laaj koñ ba, ndax nee na koñ bi bu fi duggee xolam day sedd, ndax fii la xam. Mu nekk nag kuy wut dëkk bi am lu mu bëgg te mu yaakaar la ko ci yéen, te li mu bëgg Yàlla na ko ci Yàlla jotalee. Du ma guddal nag, ndax dama fay nekk ak samay jigéen di liggéey ak ñoom, ñuy jàppale Serigne Mboup ba ñu toll fii ñu toll. Waaye jàppale bi dafa nekkoon loo xamee ne ni doon nañu liggéey man ak ñoom, waaye gisuñu woon Serigne Mboup. Léegi nag Serigne Mboup a ngi nii, dina wax ngeen dégg, dina defi ngeen gis, ndax ku xam Serigne Mboup xam ne doomu daara la, ci yar lañ ko yar. Te it li Olof di wax naan bu ma xamul du ma lay def nam la defa tax.
Nga la Mbuub, koñ bi yaa ko moom. Kenn bu mu fi yaale, buñ fi may buntu kenn mu yaale fi. Nañ ànd di benn, nga jël sa koñ bi téye ko ci sa loxo bi, ñu ànd bokk ak yow liggéey ko, ndax ñun gisuñu fenn ku fi liggéey si ñun. Xamuñ ndax mairie am na Kaolack am déet. Man de xaw ma, ndax sama 200 laay feccee fii di fay mbalit. Waaw, 200 laay feccee fii di fay mbalit. Bi ñu ndox mi sonalee, ku bëgg a jaar sa buntu kër da ngaa jënd ñaari sareeti mbaami suuf sotti sa buntu kër, maasale soog a jàll. Kon ñun amuñ mairie. Kon nag bu ñu amee fulla, yow mii ñu fal la nga toog ci mairie bii, ñu di la forcer ñëw naan la sëriñ kaay defal ñu lii.
Yow boo defee ci ñun, ñun nañ ànd ak yow. Boo defu ci ñun, ñun dinañ ànd ak yow. Yow rek la ñuy xaar. Ñu ngi lay gërëm nag, di la sant te di la ñaan Yàlla. Ñun dañoo bëgg ànd ak yow rek liggéey. Liggéey rek moo ñu tax a jóg ñun. Liggéey ak suñu njaboot moo ñu tax a jóg, ndax ma may la jën, ma won la ni ñuy nappe moo ñu ko gënal. Te yow leer na leer Yàlla ne ku la jox mairie bi di nga ñu dimbali.
Yéen jigéen ñi da ngeen am seeni mbootaay, da ngeen bëgg ku leen jàppale. Su ma bëggul woon mairie tamit, yàgg naa ko def. Ku dem chambre de commerce, ña ngi fay jàppale yeneen jigéen. Xëy na bu ma demoon ci beneen quartier boo xam ni xaw fa, ñoom tamit danañ wax ne jàppale nañ ñu. Dem naa ba Gambie, fekk fa ay nit ñi dama ko wax. Yaakaar naa yéen ci seen bopp tamit yéen a war a mën a organiser, ñu xam lan ngeen bëgg. Su fekkee ne da ngeen bëgg ma def ni politiciens yi def, ñëw duggoo këroo kër joxe saaku ceeb wala may nangam wala nangam, loolu jëmewu leen fenn kanam.
Déedéet.
Je pense que yéen a mën a am seen projet bopp, xam lan ngeen bëgg, muy jeunes yi, muy association yi. Bu boobaa ngeen dajaloo dikk ne soxla nañ lii, ndax nit ki tamit bala ngaa dimbale nga fex nit la mu bëgg nga defal ko ko. Politique boobu nag du ma ko def. Su dee dama koy def pour ëllëg di ko continuer, mënuma koo def, awma jotam. Man damaa bëggoon tey jàpp leen ba nga xam ne kenn du ñëw dikk naan ma sax loo ñu defal, da nga naan am liñ la defal mi ngi nii. Loolu laa bëgg. Loolu nag su ma amee yéene def ko, fii laa ko war a mën a jëkke, parce que nee naa la fii rek laa mën a compter. Su ma sama mémoire ñëwoon, mën naa la compter ne la fii kër la ma fi xam sax, yaakaar naa xamoo ko fi, ndax yaakaar naa ma 2002 nga fi ñëw, sama mbokk mi sant bu. Waaye nag comme ku mel ne yow ak ñi ngeen àndal, du ma leen wax lii laay def, du ma leen wax lii laay def, naa xam lan ngeen bëgg.
Jeex na.
Waaw.
Bëgg leen projet yi indi ko.
Naa xam lan ngeen bëgg. Su ma xamee lan la ndaw yi bëgg, lan la jigéen ñi bëgg, lan la ndaw yi bëgg, Lan lañ bëgg? Bu boobaa saa yu ngeen bëggee ngeen jaar ci Assane Fall, ma recevoir leen, ngeen ñëw ne lii lañ bëgg. Bu neexee Yàlla, incha Allah, la nga xam ne bu ma ko defee da ngeen ci gis seen bopp, danaa ko def. Li ma fi indi mooy jàppale ak développement. Organiser wu leen, ngeen xool li ngeen bëgg. Yéen 1 million bi ngeen jëloon, ñu laaj leen ngeen indi ko, loolu fierté la, joxe ngeen ko. Sama papa dafa daan wax ne foo leb million kenn jëlul, kenn yëgul, nga delloo kenn yëgul, laaj leen lu ëpp loolu. Bu leen laajaat million, laaj leen 2 millions, 2 millions, laaj leen ko, dañ leen ko.
Sëriñ, dinaa la way, maa la war a way yaay, dinaa la way mu neex. Sama yaaya doon wayal sa baay bore de laa la ñaar yaay ci kër Baara Mbuub. Sëriñ, ma di la wayal ba mu neex la, yal na nga gañe. Ku ma tàccul sëriñ, yal na nga fekkee negal ni dewen. Ku nangu li Yàlla dogal, doo sonn, sa xol du jeex. Ku bañ li Yàlla dogal, foo tollu sa xol du neex. Nee leen yoo, Caam laay way, Caam laay way, Caam laay way, Caam laay way, Asan laay way, Asan laay way, May sa ganni faal mi ganni faal ma yaaye ca mber goor may sa ndeela jeey maa wa Koddu Faal sëriñ mi ci ngor gi waaye Asan Faal.
way ko. way ko. way ko. way ko. way ko.
Tàccu leen Sëriñ Mbuub.
Tàccu leen Sëriñ Mbuub.
Sëriñ, yow laa faral.
Waaw wallaay ni kenn bañ.
Sëriñ Mbuub, ana ñu ko bëgg?
Ñoo ngi nii.
Ana ñu ko bëgg?
Ñoo ngi nii.
Moom de laa faral.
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 Ñoo ngi nii.
Wal ma Sëriñ Mbuub waaye caama ngi caamoo. Wal ma caam, yaa bëgg sëriñ ba mu jeex, teg ko sa loxo. Yaa bëgg sëriñ ba mu jeex, teg ko sa loxo. Ku nangu li Yàlla dogal, doo sonn, sa xol du jeex.
Di sant Serigne Touba. Yàlla def na nag ñun moom xëy na lii moom dañ cee mënul dara rek, parce que ndigal lañ lu ko joxe. Ndigal nag moom jëfe rek moom moo waral ñu ci wax. Waaw, lii nag moom bëgg nañ ci lool. Serigne moom li mu def moom rafetlu nañ ko, parce que lii moom lii lañ doon xaar ci moom, parce que lii mu def bu ko defee def na loo xam ne tey jii nii ku ko dégg dana ko neex, ku ko gisit dana ko neex, parce que fii mu ñëw kër baayam la, kër Baay Njaga ji Yàlla def foofu lu juddoo. Kon su fa jiitoo jaar fii kër baayam Moor, loolu dañ koy rafetlu. Mbokk ak wëllëre ku ko dox da nga ci am fayuk suñu borom. Li mu def nag defal ko suñu baay, loolu neex nañu lool, parce que moom mii moom lañ am, mooy suñu lépp, ndax moom nun amuñu ku dul Serigne Touba Cheikh Abdoul Hakim. Daawuñu wax nag ci mbooloo, waaye lii moom ndigal a tax ñu di ko wax. Waaw, kon nag grand, noo ngi lay ñaanal bu baax fi nga bëgg a àgg, Yàlla na la fa Yàlla ak Yonent bi, Serigne Touba, Sëñ Mbàkke Medina sa sang ba àggale. Li ngay wut ci dëkk bi muy maire bi, Yàlla nga jot sax lu ko raw, ndax yow boo góorgóorloo da nga am loolu, parce que am nga mérite ba pare. Waaw, parce que da ngaa fekk fi sa baay tolloon nga yëkkati ko, feddali ko ba mu ne ca kaw. Kon yow loo góorgóorlu doyul, ndax dañ la fay bàyyi loo xam ne day nono loo xam ne Yàlla da koo gërëm.
Bañ nañ ko ba marché, lu waay di wax su ma ñëwee da ngay noppi. Yaayi sëriñ lañ may wax, te it foofa moom nooy na népp. Fii nag laa bëggoon rek nga xamee say bokk, xam say doomu baay, ndax doxuñu ci mata di doxuñu ci ñàkk fayda, waaye dox nañ ci ku leen bëgg ñu bëgg leen, ku leen yëg ñu yëg leen. Te it yëkkatil sa loxo, gëmal sa bopp. Fii moom kaar macha Allah, ñunu nee na, ñunu nee na say ndeye fi ne, say doomu baay, say jarbaat, te ñëpp kaar tubaar kàlla. Xanaa nag du ñu toppi kuy bojji bàyyi koy taxani, du ñuy dem fuñ nekk, dañuy travailler encore, travailler toujours travailler. Waaye moom comme jóg na, danañ ci jàpp ba mu neex. Ay bokkam la ñëw na jàpp bu soobee Yàlla. Boo jógee ñu jóg, boo waxee ñu wax. Te it mobilisé naa marché ba mu nooy. Fii nag damaa bëggoon nga xam say doomu baay, ndax su ma ni leen sëriñ, xamuñu sëriñ, sëriñ dikkut seet siwut seen baay, xamuñu ko, duñ mën a xam ne kan mooy sëriñ. Waaye man sëñ Saliou mi yaa ma ko njëkk a yóbbul kudd, ma ne damaa bëgg mu liggéey te yoruma ko lu may benn Ma bëgg mu yëngu te moom laa bëgg mu di ma dimbali. Sa papa ji am lum la dee, nga ne ko ah, dina am ko ma ko booleel, boole koog Diouf Sarr. Kon xanaa dangaa delloo gileem gi gànnaar, jël xar mi yeew ko ci ndeyam. Sëriñ, fii moom yaa ko moom. Xam nga wax ji du wax dong, dangay wax di booleeg jëf. Bu ñu la nangam nga ne ko mooy sama doom, waaye doxuma paar doom, lu defar dëkk bi laa wax. Ñun nag xaalis ñu ñor, waaye nag ñun lu defar dëkk bi lañ bëgg.
Ma lay ñaanal lii ngay utit nag, yal na nga ci jot, yal na nga ci jot ci kàttanu Yàlla. Li taan fa Samba wax rek laay dëggal. Ma ngay xuloo mbaaroo fëgg jaay, waaye man it nag maa ngay jaayee ci sa côté papa, maa nga ca xay ga. Ku ne Sëriñ Mbub ma takkaayu, dañ naan ma yow xanaa yow Sëriñ Mbub yaa ko fi nekkal, ma ne maa ko fi xulool. Maay magam sëriñ ñoo maase 66 la juddu, ma juddu 66. Maag sëriñ mii ñoo maase. Ma lay ñaanal Yàlla Mbub, lii ngay wut yàlla na nga ci jot ci kattanu Yàlla te mu doon sa njiglaay. Ñun day pare nañ. Ñu doon famille nag. Ma jiital leen ñun ñoom sama jeeg ji. Ñu yor natti doomi baay, yor natti doomi ndey. Tubaar fa kàlla macha Allah. Ñëpp pare nañ Mbub pour ànd ak yow. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke.
Fi ma daane woon mooy sa baay ba mos a song dara lu mu daanul. Kon na nga góorgóorlu ba loo song daan ko. Yow nag song mbër nag, ndax mbër nga song mooy mairie Kaolack. Kon na nga góorgóorlu. Ñu ngi lay dégg nag, maa ngi dégg man toujours ci rajo bi. Kon nag na nga góorgóorlu, takku, ñu jàppale la ngir Yàlla jëmmi Sëñ Tuubaa nga gagné mairie bi Kaolack, yow monsieur le maire. Kon ñu ngi lay ñaanal ci ndimbal suñu Borom ak kattan, Yàlla na ko def ci barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Lépp loo xam ne maa ngi koy defal ay jàmbur ci chambre de commerce, su ma sañoon fii laa koy njëkke. Xëy na ñeneen ñi ñëw chambre de commerce bi, ña fa nekk di liggéey ñoo leen xam, den woo ñuy ñëw. Xëy na fii ñi nekk fii xamuñ ko. Dama bëgg nag ki ne li nga wax mu taxaw mooy jigéen ñi nga fexe ma xam leen, xam nan laa leen mën a jàppale pour ñu mën a ma sentir bu baax a baax. Ndax jàppale bi ma gën a bëgg mooy jàppale nit mu mënal boppam, mooy bi ma gënal. Jàppalante gi am seq nañ ko ba noppi, kooku jëruma di ko wut si, jëruma di ko expliquer. Suñ soxlaa ci yéen, yéen a ngi taxaw, parce que bu ngeen fi amul woon, Touba dana metti trop, dana metti su fa xew amee. Lu ko jiitu tamit dana metti, ndax lu mas a xew ci kër gi yéen a ko taxaw, muy fii ak Dakar. Du loolu mooy moom la ñuy fàttali. Li ñu war a fàttali mooy nan laa gën a mën a dugale sama loxo ci yéen ak ci njaboot gi pour ñu gën a mën a liggéey. Ndax sama papa daana wax ne mbokk neex na waaye bokki affaire a dàq. Bokki affaire nag ni mu mën a nekkee mooy fexe ngeen won ma yoon wuñ leen mën a jàppalee. Waxuma yoonu politique, ndax ñee sax lañ doon wax naan sentiruñ fi, mooy di wut ay saaku ceeb ak di wër fu ne ñu dugg fa dugal ak yooyu. Loolu sax du sama objectif, waaye buñ ko waree def, def ko, ndax ñi ngi ko fi doon def. Te loolu dañ koy sant Yàlla rek, ndax Yàlla ñu ko baaxee. Te yéen tamit yéen a ngi koy def ci ñeneen, ndax xam naa ne Baye Mor mi lu mu am ci njabootam ci feneen la jëm. Loo ko jox tamit da koy séddale ba mu jeex, jël alalam def ci. Waaw, kon loolu kenn du leen ko jàngal, ndax loolu kenn du leen ko jàngal, xam ngeen ko. Lu waaye def, kenn mënut a ñëw ci yéen di ndamoo naan li ma def ci yéen, ndax lu nit def ci yéen rek jël ngeen ko boole kook la ngeen am dem def ko ñeneen. Loolu maa ngi ci sant Yàlla bu baax. Kon daal maa ngi leen di gërëm, leen sant. Li des nag ab liggéey la, ab liggéey la pour am ci ndam, ab liggéey la pour man ci jariñu, te yaakaar ngeen am ci man pour ñu defar mairie bi lu raw ni ñu defaree chambre de commerce, incha Allah. Te loolu danañ ko def. Ah, pour nga loolu rek lañ mën a defal, waccee ko suñuy doom, waccee ko suñuy sët. Maa ngi lay sant la gërëm. Xam naa ne mënatoo, waaye soo amee njaboot, njaboot gi liñ mën, c'est-à-dire sa benn taxawaay bi, njaboot gi mën nañ mille fois. Nañ taxaw rek, kenn ku ne fa mën a taxaw wax fu mu gisee ne war naa faa def dara.
Ma fexe ba yëg ko. Fu ñu gisee ne war naa faa dem, ma fexe ba yëg ko rek. Loolu rek la, incha Allah.